Xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi.
في سر وفي علن من شر إبليس حيث انقض أو ركض. نقول بعد الابتداء بالبسملة والحمد والصلاة ثم الحوقلة. رب أعن العبد ليتم القصد، عونك يا معين بك نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu ñëw ak yéen ci naafile yin baaxoo ànd ak yéen, muy naafile yi weeru koor gi. Da ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu nangul ñu jaamu Yàlla yépp, te jéggal ñu mboolem rëcc-rëcc yi, te yool bi nga xam ne ak xéewal yi koor gi indaal yépp, sunu Borom defal na ko ci daraje Sëriñ bi alayhi ridwaan rabbi. Kon tey di guddik juróom-ñeenteel gi ci Ramadan, boo demee ci Naylul Awtaar fi ma tukaffaru bihi dunubu wal awzaar, wala Qurratul Ayni fi tamyizi baadi faraid al ayni, yi ñaari téere yi Sëriñ Suhaybu Mbàkke moomu radiyallahu anhu, Yàlla na suñu Borom doole fayal. Nee na wax na ci ne képp ku ci julli ci guddi googu ñeenti rakaa, ñeenti rakaa, rakaa bu nekk nga jàng ca Fatihatul Kitab, mi Fatiha benn yoon, teg ca Tabbat yada abi lahabin ñetti yoon, teg ca Qul huwa allahu ahadun benn yoon. Ma baamu ko, ñeenti rakaa lañ ciy julli ci guddi juróom-ñeenteel gi, ñeenti rakka muy ñaari sëlmal. Soo jullee ñaar sëlmal, julliwaat ñaar sëlmal. Rakka bu nekk yaa ngi cay jàng Fatiha benn yoon, teg ca Tabbat yada abi lahabin ba mu jeex ñetti yoon, teg ca Qul huwa allahu ahadun ba mu jeex benn yoon. Loolu mooy julli gi. Nee na ku ko def, suñ Borom tabaraka wa taala dana ko jox yoolu ñi nga xam ne ñooy as-saabirina wa shakirin, sawaaba as-saabirina wa shakirin, yoolu ñi nga xam ne ñi way muñ lañu te seen yool kenn xaw nu mu toll. Suñ Borom wax na ci Alxuraan ne inna Allaha maa as-saabiriin, Yàlla mi ngi ànd ak way muñ yi. Waaye ash-shakirin, ñi nga xam ne ñiy muñ lépp leen Yàlla teg, moo ñu muñ ko, moo xam muñ bànneex la wala muñ naqar, loolu lépp ab yool la boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Waaye sant xéewal itam, ñi Yàlla jox xéewal ñu sant itam, la seenu pay kenn xamul nu mu toll. Ku julli rakkaay yooyu da nga ci am yool bu yoolu mbooleem way muñ yi ak yoolu mbooleem way sant Yàlla yi. Du ci yem, waaye da nga ci am ci ak pay mel na ku jàng téereb sunu Borom tabaaraka wa taala bi nga xam ne moom la wàccee asamaan, muy Alxuraan, ku ko jàng mu yegg, yool ba kenn xam nu mu toll. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne képp ku jàng aw xaraf ci Alxuraan, araf wu ci nekk 10 yiw la, wenn araf wu nekk 10 yiw lay doon. Daan ne nag waxuma alif laam miim xaraf la, waaye alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Kon soo tàmbalee wax soo ne alif laam miim, am nga ñetti xaraf, araf wu ci nekk nga am ci 10 yiw, muy 30 yiw. Kon kaamil bi kenn xamul ñaata xaraf la. Ku julli julli googu am ci yool bu toll noonu. Du ci yem, waaye nee na sunu Borom subhaanahu wa taala dana ko bindal moom mi julli julli googu jaamu Yàlla 70 at, 70 at yoo xam ne danga woor bëccëg ya di naafile guddi ya. Loolu yool ba kenn xamul nu mu toll. 70 at yoo xam ne nii da nga koo jaamu Yàlla, bëccëg ya nga yendoo koo woor, guddi ya nga fanaane koo taxaw di naafila ba bët set. 70 at nga am ci yool bu toll noonu ci diggante ñeenti rakkaa yooyu ngay julli ci guddi juróom-ñeenteel gi. Waaye du ci yem itam, sunu Borom nee na sunu Borom tabaaraka wa taala dana digal ñaari malaayika ñu koy bindal moom mooy julli julli googu ci aw ay yiw, di ko faral ay ñaawteef ba yawmal xiyaam. Maanaam kon loolu dana yàgg lool, yawmal xiyaam kenn xamul kañ la, sunu Borom rek moo ko xam, moo xam kañ la. Kon dana yàgg lool ñuy ñaari malaayika di la bindal ay yiw, di far ay say ñaawteef ba keroog ñuy àgg yawmal xiyaamati akbar. Du ci am, waaye sunu Borom nee na sunu Borom tabaaraka wa taala dana nangu sa julli, nangu sa koor. Te genn jaamu Yàlla gu Yàlla nangu loola kenn.
Kenn xamul yiw woon nu mu toll, kenn xamul yiw woon nu mu toll. Du ci am, waaye nee na dana am, maanaam sun borom tabaaraka taala dana doon waliyam, doon nasiram. Maanaam sun Alxuraan day wax ne wallahu waliyul muttaqina, ñi ragal Yàlla sun borom moo féetewoo seen mbir, lépp lu seen mbir tey ak ëllëg sun borom moo ko féetewoo. Te mbir mu Yàlla féetewoo loola day jag tey, day jag ëllëg. Tey dana ko dimbali, sun borom mooy féetewoo mbiram di ko dimbali. Waaye du ci am, nee nag tey kenn du ko mën a lor, kenn du ko lor. Waaye du ca yem, dana ci am ci ab yool itam sun borom ci julli googu dana ko ci defal, maanaam wëlbati mboolem ay njàqare ak tiitaange mu jëm ci keneen ku dul ak pexe seytaane itam da koy sori. Waaye ëllëg yemal xiyam nee na bu yeewu jóge ci bàmmeelam jëm ca bisu réglé boobee mu yemal xiyam akbar, nee na day ànd ak sécurité, aminan min kulli shar, yépp lor da cay mucc, day ànd ak sécurité bu mat sëkk ci koo xam ne ku mucc ci aw lor la. Waaye du ci am neen maa alladina laa xawfun alayhim wala hum yahzanun, day ànd ak gaa ñi nga xam ne sun borom moo wax ci Alxuraan ne ñooña kat duñ tiit duñ jàq, duñ tiit duñ jàq. Yàlla nañ suñu borom boole ci ñooñu. Nee na ku julli ñaar rakkaay, ñeent rakkaay yooyu ci guddi juróom-ñeenteel gi da nga ci amee loola. Tey du ci yem, waaye nee na suñu borom subhanahu wa taala dana ko ubbil maanaam juróom-ñetti bunti àjjana yépp yemal xiyam, mu tànnal boppam bu ko ca neex mu jaare ca tàbbi àjjana. Juróom-ñetti bunt la, dañuy wax daaru naim aljana la, am na àjjana ju tudd jannatul xuldi, am na àjjana ju tudd daaru salaam, am na ju tudd firdaws, am na àjjana ju tudd daarul jalaal, am na ju tudd jannatu adnin, am na ju tudd jannatul xuldi. Tuubaa sax àjjana la, alladina amanu wa amilu saalihaati Tuubaa lahum wa xusnu maab, sun borom a ko wax ci alquran suratu Ra'd. Kon te du cee waaye kenn du la réglé, mooy dis la réglé. Xam nga yemal xiyam kenn ku ne li nga jëfoon ci àdduna dañ koy réglé, bu dee lu baaxa ñu fay, bu dee safaane bu la suñu borom jéggalul mu jëflante ca ak yow, wala billah. Kon loolu mooy xisaab, mooy règlement de compte. Mooy boo jóge woon ci am réew jëm ci meneen réew yore ay bagage, da nga fekk ay douanier ca poste douanier ya, mooy ca frontière ya. Bagage yi nga yor bu dee fraude danañ ko régler. Bu fekkente ne amul ay quittance wala kayit yu wala wane ne lii da nga ko jël wala fay nga ca douane, boobaa loolu dañ ko jëflante ak yow. Loolu rek yow la, ndax adduna loo fa gis rek day misaal ëllëg yemal xiyaam. Ku julli julli googu nag dañ la ubbi juróom-ñetti binti àjjana yooyu, nga tànn la sa bopp bala ca neex, te kenn du la régler, kenn du seet sa bagage. Kon julli li ko am solo koo xam ne mat naa bàyyi xel. Yàlla na suñu borom boole dimbali te kattanal nu ban defe ko na mu ko bëggee te mu nangul na ko ci daraje sëriñ bi. Noo ngi jéglu baax bokk yépp, di santaat tey ñaan suñu borom defal na tawfeex. In uridu illa al islaha ma stata'tu wa tawfiqi illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban.